Beneen bi, voilà, photo bi.
Ah waaw, kii kay photo góor gu mag bi la, Alaaji Baara Mboup. Jàmbaar. Xoolal, pour ma wax la rek Yàlla li muy def. Xam nga Alaaji Baara, ban année la, ñaata at la dund? 54 ans. Man maa ngi am 55 ans, guddul fan. Voilà, waaye nag ku gëmoon, gis nga, am na histoire bu mas a am Kaolack. Ñu ne ko yaa def lii, mu ne defuma ko. Ñu ne ko yaa def lii, mu ne defuma ko. Mu am ci problème bu rëy. Sëriñ Mbàkke Madina yi nga xam ne nii ñëpp a ko xam. Sëriñ Mbàkke Madina, sëñ Abdoulaye daf na ko woon su daf sëñ bi mu génnee àdduna, sëñ Abdoulaye daf ne kii fi mu tëdd bàyyi fi ko gën, fa mu jëm du fa fekk ko gën. Mais bi mu ñëwee daf ne ko nangul lii du dara, mu ne ko danga maa ëpp barke, danga maa ëpp cër ci Yàlla, waaye gënoo maa bëgg lu baax. Duma ko def, duma ko nangu mukk muy taqal samay doom ëllëg. Kon nga xam ne moom fi mu tolloon.
Boobu lañ ko doon jiiñ lu mu doon?
Non, xam nga, bon, histoire la, mas naa ko wax fii. Bon, mas naa ko wax, xam nga, dafa am ay libanais. Non, nga bon, bàyyi loolu.
Naaru Beyrouth yi, waaw.
Non, loolu, waaw, mën naa ko wax sax ndax histoire la boo xam ne ça peut servir exemple. Xam nga, moom dafa duggoon Kaolack doon, bi mu ñëwee moo njëkk indi tissu. Maa ngi fàttaliku sax ci sunu liste bi am na Adja Seyna bu Jàllo boo xam ne soxna Baye Ñas la woon. Mu ne ma sa papa dafa mas a dem wut borode bu rafet, mu ñëw jox ma ko, ma dem jox ko Baye. Temps boobu Baye Ñas daf ne ah, moom léegi duuti jëndati ci naar Beyrouth yi tissu, ci sa papa lay jënd. Mu ne ma chaque année mu jox ko 5 millions, mu dem jëndal ko 5 millions vers les 70, xam nga ça représente 200 millions actuellement. Bon, boobu nag concurrence bi dal rek, benn waay piégé ko, dikk ne waaw, benn kii piégé employé am, dikk accusé ko de recel. Voilà, gën ko nag da ngay fay, mu ne du fay. Ñu téye ko ci police, ñu ñëw mbokk yëpp wax, mu ne du ko def, xalaatu ko te du woon dara. Mais ba ko sëñ Mbàkke Madina waxee, mu ne ko du ma ko def pour ëllëg samay dem, mu ne ko toogal, kon toogal, Yàlla dana ko leeral. 2 jours la feeñ, waa ji wax ne piège la. Waaw, xam nga li ma la wax, xam nga da bari na as gor tey booy fekk ñu accusé dara, mu gaaw a nangu, mu jàpp ko giiru duna, jàpp ko ba ci doom, te mën naa am deful dara, comme ni ngay demee ci prison yi fekk foo ko xam ne ma nga kaso te deful dara. Loolu gis naa ci moom, bu jàppee ci dara te moo nekk ci dëgg, la ko ciy génn yombul. Waaw, la ko ciy génne yombul, du ay caaxaan moo ko ciy génne. Loolu yare nañu ko. Deuxième fois tamit yar nañu ne xam nañ ñun suñuy maam yëpp alxuraan lañ jàng, ndax moom tey bi mu génnee àdduna wàcce nag njaboot, mais lim ma wax mooy fexeel ba fi ma la jaaral nga jaarale fa sa njaboot. Xale yëpp dama leen yóbbu ñu jàngi, ñëpp dañoo jàngi, te loolu tamit seen yaay ñoo ma ci dimbali, maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Te loolu ñoom ñëpp dañoo dem Fass, te xam nga sama papa murit pire la woon, mais doom yëpp Fass lañ jàngi. Fass, xam nga Fass daaray Tijaan. Da daan wax ne nañ jàng rek ba xam, buñ xamee danañ xam nu ñuy nekke. Tey man mi Kokki laa jàng. Voilà, Kokki du daaray Tijaan, du daaray murit, du daara, mais daaray Tijaan ak murit sax amul. Soo demee tey école lu Baye Niass, daara la, diina lañ fay jàngale, amul.
Daara, daara la rek.
Nit ñi ñooy wax loolu rek, mais amul. Bon, kon photo bi daal, soo ko téyee rek émission la. Mën naa ci wax fii ba suba.
Ñu dem ci beneen photo.
Waaw, ndax sama idole la, amul nit bu may xool.
Wallaay, wallaay.
Voilà.
Sa idole la.
Bii tamit dama doon woon Abdou Diouf. Bii bu du temps bi Abdou Diouf, photo bi Abdou Diouf, président Abdou Diouf nekkul woon président de la République.
Nan la woon?
Dama ko doon woon ne ko gis nga bi nga ma recevoir, bi ma la woonee, xam nga lu mu ci bindoon? Monsieur le ministre d'État, ce garçon m'a fait une importante impression, il faut le suivre. Dama ko doon woon ne ko bi may ñëw ci yow, toog ci boutique di jaay ay kii laa tolloon. Mais dafa mel ne yow Yàlla mayoon na la gis-gis ba gis loolu. Ma ko doon woon, mu kontaan ci trop. Fàttali ko bu baax a baax a baax.
Beneen photo. Vieux.
Waaw, bii photo bii nag photo bu am solo. Xam nga bii kañ la?
Kañ la?
Bi mu wàccee.
2020. 2020. Ndeysaan, ma toog mu woo ma, mu ne ma, mu woo ma, mën naa ko expliquer ni nu demee yëpp. Kenn woo ma, ma ñëw, mu ne ma temps yëpp maa ngi lay woo jotuma la. Dama ne noonu ba ma la jotaatul du ma la kii. Ma ne ko damaa nekkoon sama foire Kaolack bi. Mooy février juste 2020. Ma ñëw, mu ne ma, mu ñëw mu ne ma oto laa bëgg. Te man yow yaa ma daan jaay oto. Keneen du ma jaay oto, yow yaa ma ko daan jaay. Wax dëgg Yàlla, mu wax ma li mu bëgg. Mais c'est-à-dire ci moom laa gisee ne àdduna bu la dara jaaxal. Xawma Am na solo wala amul solo, mais ma wax ko. Xam nga lu ma wax? Mu ne ma: "Sëriñ, li ma lay yëgal, bu la dara jaaxal ci àdduna, bu la dara jaaxal." Mu ne ma: "Est-ce que xam nga ne ay multimilliards jaar na sama loxo, mais toll naa jamono boo xam ne bi ma wàccee, ku ma may 1000 euros ma sant la, ndax amoon naa ci soxla, sama yaram di sama rangoñ di daw." Ba mu yàgg mu ne ma: "Man sax doyuma ko woon dara, dafa am ko ma ko doon ñaan, ma bëgg ko may te awma ko." C'est-à-dire moo tax un président de la République ñu naan Wade Wade milliard, mu dem ba toog soxla 1000 euros, mais engagement bi nga xam ne moom daf ko am ba mën ko muñ, ba mën a taxaw, loolu ñu ko mën bariwul ci jamono bi. Voilà, moo tax mu tàllal nag, mu tàllal ñaanal ma, ñaanal ma sax, ñaanal ma bu baax, wax dëgg Yàlla.
Oto ba nu mujjee, da nga koy jaay wala da nga ko may?
Oto yi.
Am ay oto la woon.
Ay oto la def, moom dafa am ñu mu ko doon jox.
Ah, d'accord, ok.
Waaw, livre jox naa ko, waaw.
Abdoulaye Wade. Beneen photo.
Waaw, bii mooy bii tamit photo bu impressionnant la. Xam nga li ci tax mooy président Macky Sall. Man dama recevoir Ablaye Wade mois de février chambre de commerce, parce que da doon mooy deuxième tour, lu deuxième tour la 2012. Ah.
Deuxième tour bi la woon, waaw.
Waaw, 2012. Mu ne day ñëw chambre de commerce.
Février.
Oui.
Non, février premier tour.
Non, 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 2000.
Mars mooy deuxième tour.
Waaw, mars. Bi muy def premier tour mars 2012, mu ne ma dafa bëgg ñëw chambre de commerce, mu recevoir ko parce que dafa wax ak opérateur économique yi, gars yëpp dajaloo: "Non, non, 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 Ablaye Wade du jàll." May leen xam naa ne mën naa am du jàll, mais chambre de commerce mu ne dafa bëgg a ñëw, dama ko koy ubbil, ma tijjil ko ko, mu ñëw wax ak opérateur économique yi, mu dem. Mois de juin, ah, mois de juin, président Macky Sall ñëw cœur de ville, parce que président Macky Sall xamoon na ne xam na ma man bu baax, xam na ne Serigne lu mu jege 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 Ablaye Wade am na yoonam bu mu jaar, ndax nekkoon na premier ministre Ablaye Wade, te moom gisoon na ne ba bi muy gagné Diouf Sarr mii moo nekk secrétaire général. Bi mu ñëwee pour mu ñëw cœur de ville, ñii tey ñu doon kii ñoo doon def ay pression ne du fa ñëw. Boobu cœur de ville dara newu fa. Ñii rek ñooñu.
Ñii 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 rek.
Waaw, ñooñu ñooñu.
Ñi mu gagné.
Ñooñu.
Waaw, ñoo doon def ne du fa dem, du dem cœur de ville président. Mais ba ma demee toog wax ak moom, ma ne ko cœur de ville du projet Ablaye Wade, projet Sénégal la. Te man cœur de ville bu ma ci amee ndam tey, man moom moo ci jàpp, c'est-à-dire contrat bi ci temps Ablaye Wade lañ ko signé. Mais accompagnement bi ba ci li ci état bi war a def moo ko def. Moo tax Kaolack waa yi nekk di wax, da ngay dégg waa APR Serigne Mboup cœur de ville, may leen yéen da ngeen mel ne ko xamul. Yow terrain bi nga dëkk, état ko moomoon. État la ko xëy jox bàyyi wala mu location wala ndanga. Man cœur de ville état daf ma ko jox location gérance, mais pour l'instant kay sama autorité nekk seen domaine privé.
Sa patrimoine la.
Waaw, maire bu bu fa maire bëggoon a dugg tey te mayu ma ko, du fa dugg, bokkut ak marché central.
Tant que le bail est signé, C'est ça.
Dëgg la.
Waaw, moom moo tax nekkoon na ay débat yu bari, mais dama leen doon wax ne leen lii ngeen di wax da leen di yàqal, parce que du fait que fii tey ay nit a nga fay dund, télé nga fa nit, foire bi ay nit a nga fay dund, yow nga toog naan baaxul baaxul baaxul, ça veut dire que ñoom ñoo gaañ seen bopp. Ndax man musuma wax, man lépp lu maire doon def musuma wax ne maire li muy def baaxul, musuma ko wax, parce que din ma mënta ne ko ay nit a nga koy jariñoo, ay nit a nga koy jariñoo, voilà.
C'était la dernière photo. Donc Régie, non, des na benn.
photo.
Non, am na beneen photo bu nga xamante ni ñi ci di photo wu ak gaynde bi sànq seenoon naa ko ci ba ñuy préparer émission bi. Serigne bu mu nekk ci téléphone bi am na boobu. Pour wane ne fi mu ne day liggéey.
Nga ne day.
Yaa ngi woon ci téléphone bi. Am na Fatala.
Ah non, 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 kii Fatala la, xam nga fii. Bon, c'est bien que Fatala, xam nga ñun on raisonne à Sine Saloum. Pour montrer rek Sénégal dafa nekk rek. Mais lii du fit du kii gaynde yi.
Mais xam Ñuy tari gaynde yi, dafa am lu ñuy tari ci gaynde yi.
Déedéet, déedéet. Déedéet, gaynde yi ñi leen di dere sax dañ leen ah ñemewoo. Non, gaynde il faut mu yóbbu la.
Serigne Baye.
Non, il faut mu yóbbu la. Voilà, kii nag ça m'a marqué. Vraiment.
Kii yow la.
Déedéet.
Ah de waaw.
Man xale yi taalibe yi dañ ma doon campagne.
Ndeysaan.
Dañ doon jël sama photo yi di ko taf seen pot yi di dem di campagne. Ah, ay nag di ko takk taf ci nag yi, c'est-à-dire déggoo li ma la wax fii léegi, ma ne la su ma toogoon ba quelques jours ma ne bàyyi naa, dynamique bi dana dem. Loolu moom wóoroon na ma ci, parce que gisoon naa dynamique.
Dernière photo.
Kay la. Waaw, kii nag wax dëgg Yàlla sama xarit la, Abdou Seck. Bi yàgg na, 1980.
Yaa ci nan?
Waaw.
Yaa ci kan?
Man xoolal ko ma ciy nuru.
Ki dëngal bopp bi da ngay nuroo borom jàmbur bi.
Ah.
Yaa nekk ni.
Ah d'accord, kon Déedéet, ataaya ma de.
Ah, yow yaay attaaya na le. Ah, yaay na attaaya.
Ah.
Day naan.
Xam nga nag.
Xamee ma la ci woon de ma.
Ah, xam nga nag man bi ma nekkee xale nag ñun. Xëy na dama koy wër mais.
Fii fan la woon?
Daawuñ photo lu bari.
Dégg naa bu bëgg ataaya.
Fii fan la woon?
Non, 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 ataaya. Man boobu man amuma dara lu may bëgg ataaya. Ah.
Mais fii fan la woon?
Li yaakaar naa Castor la woon, suñ kër la ko woon Castor, fàtt ko ma du woon Kaolack daal. Xam naa ne Castor la woon, waaw.
Jamput bi de tegoon nga ko ci yoon.
Ah.
Ma ne jamput bi tegoon nga ko ci yoon.
Vers les années 80 nag.
Dafa xewoon.
Dafa xewoon.
Dafa xewoon.
Yéen boobu ah.
Serigne Mboup.
Booba ganeegul àdduna.
Moom nga dégg woon àjju.
Macha Allah.
En tout cas, merci beaucoup Serigne Mboup. C'était voilà suñu.